Salaamaaleykum mbokk groupe bi, maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak jëmmam. Waa ji nii tudd Samb, Mansour Samb, kenn du la jubbanti bil adabi wal xikmati, parce que yow waxoo bil adabi wal xikmati. Ndax biñ la waxee, bi ma njëkkee wax ixtiraaman laa la wax, ma ne la yow anta muxtaram, man damaa gëm Baay Ñas, gëm faydu. Ba nga ñëwee di tontu loo tontu, lu tax may gëm faydu? Ba sëñ Modou Ndiaye ñaan di la ci tontu. Gis ngeen seen yii nii ngeen di def, nit ñi dañ kaa xam ba pare. Lépp lu ngeen fi indi di ngeen ci fekk lu mel noonu. Da ngeen na jàpp ne am ngeen benn uslubu wax bu ngeen mën a waxee ba saaga nit wala ngeen wax nit lu ko naqadi ci biir wax te du ko comprendre, bu ngeen paree di màtt di ëf. Man de menuma noonu. Lépp lu ngeen wax xam naa naka laa leen di tontoo. Bu leen naqadee ngeen taal gaz ngeen toog ci mu jeex. Nga ne ma booy na lu la neex waxal. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bu fekkee li ma wax du xam-xam, yow tamit wax nga lu mel noonu. Dama laa bëggoon na xamal ne fépp fu ma nekk yow tuuti nga ci wax, ci wax ci Medina Baye ak ci wax ci Baye Niass ak ci mbiram. Maa la gën a xam Baye Niass, maa la gën a xam ay bindam, maa la gën a xam zahiram, maa la gën a xam baatinam. Tasawuf bi ngay wax maa la ko gën a xam 100 million yoon. Nusuus yi ngay wax nag, astaghfirullah alazim. Ey sëriñ bi, bul weer sa sutura bopp, bul weer sa sutura bopp. Xale bii ngay waxat jàng na loo xamante ne, xam na loo xamante ne billaahi boo demoon nag moom ci terrain nusuus di nga rus. Loolu tax nga ne dootoo waxat ak man. Xam nga lu tax? Parce que seen docteur yi ak ñi ngeen yaakaar ñëw nañ ci terrain nusuus yi, gis ngeen ni ma def ak ñoom. Moo tax yow tamit boo ñëwee ci terrain nusuus yi, boo amul adab, noonu laay def ak yow. Lenn laa leen di mën a wax: li ngeen di def nii daf maa naqadi ba ci kanam Yàlla. Munu leen a continuer di ma ko def, ma nekk di ci noppi di mudaaraat ak yéen. Munu leen a nekk nii zuuran wa buhtaanan ngeen di tuumaal nit ki naan dafay saaga saxaaba yi, zuuran wa buhtaanan, zuuran wa buhtaanan laa wax, di sosal nit ki naan dafay saaga saxaaba yi, ba pare ngeen bëgg bu ma ñëwee man di mudaaraat, di mujaamala, di wax ak waxu adab. Loolu laa defalut kenn. Ñi fi wax ak man ci teggin, maa ngi wax ak ñoom ci teggin. Waaye ñi fi nekk di ma sosal zuuran wa buhtaanan naan waaw Baye Niass moom dafay saaga saxaaba yi, saxaaba yi, ku ma wax loolu ma dëgg sa kaw bopp bi taxaw ci. Parce que man saagaw ma benn saxaaba bu yonentu laalut. Képp ku yonentu wax ci moom lu baax, wax naa ci moom lu baax. Ku yonentu wax ci moom lu bon, wax naa ci moom lu bon, taxaw fa ma taxaw. Bu fekkee ñeme nga nag, ñëwal ñi dem ci terrain nusuus yi nga xool ni may def ak yow. Yow yaa fi indi waxu laal Baye Niass, te yow yaa fi junj lu ko laal. Moo tax ma ne la képp ku bëgg a taxaw ca kël tubayam guddal si kimam di nga Baye Niass, billaahi wallahi tallaahi dina rëccu lim ñëwee woon ci kaw suuf. Parce que dinaa wan àdduna bi yëpp que ne moom xamul aani bee frente ñeent jàngut ko. Te boo ci ñemee ñëwal. Baye Niass da nga koy gëm nga ànd ak moom, gëmoo ko nga noppi ci ay mbiram. Demal nga cëkkal sa tubay nga def lu la neex, guddalal sa sikkim nga def lu la neex. Waaye di nga Baye Niass ab wahaabi bu jigéen sukk jur tuuti na ci. Di nga tasawuf ab wahaabi tuuti na ci. Na ñëpp toog seetaan ma ak yéen. Man lii laay wax, boo continuer woon ci uslub bi nga nekkoon, ma continuer yow ci uslub bi ma nekk. Inna Allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Ba ngeen changé laa changé, bu ngeen changé wutoon du ma mës a changé. Ngeen nekk fi naan ay affaire teggin, yéen yéenay jàngal nit ñi teggin. Yéen ñi nekk di bind ci seen téere yi diw xéeféer la, diw mushrik la, diw safara la jëm, diw bidaa, diw nangam, diw. Chaque jour seen waxtaan yi loolu lañ ciy dégg. Ngeen ñëw taxaw fi naan da ngeen di jàngal ni teggin. Demal fu la neex, bul waxateeg man, je m'en fiche. Man nga wax ak man ak nga ñàkk wax ak man, ban njëriñ la ma amal? Man matoo ma, amul benn njëriñ bu may jëlee ci yow, amul benn yokkute bu ma mën a jëlee ci yow, amut. Te alhamdulilahi rabbil alamin, man de xam naa ne nga déglu ma nga ñàkk maa déglu, ñi nga xamante ne sama wax soxal na leen diñ ma déglu. Génnal ci groupe bi, lu ci suñu yoon, demal fu la neex, jàngale lu la neex, on s'en fiche. Lépp lu ma bëgg a wax dinaa ko wax, te lépp lu ma bëgg a wax benn défaut laa am, mooy ne dinaa teg sama loxo ci nas boo xamante ne ni tuuti nga ci dàq nas boobu te doo ci mën dara. Soit nga jël ko nangu ko, soit nga bañ ko, ñu xam ne da ngaa bañ dëgg. Boo continuer waatee nag dina gën a tàng. Na yem fii.